Ñiy jàngale ci suñu réew yu mel nii comme Sénégal ak réew yu mel ne Mali ak yu mel noonu, ab conseil di laa leen di jox, waaye nag mbir yi mbiri xel la rek, ku ne yaa cee xool la la ca doy nga def ko. Waaye day lii day ab laabiire la, ab laabiire la boo xam ne dafa jëm ci yéen ñiy jàngale. Moo di ne xam-xamu lislaam bii bu dee dañ cee bëgg a former ndongo yi ci formation yu am doole yi, fu ñu jaar xaw a changé méthode bi ñu koy jaare. Méthode école bii baax na lool, am na solo lool, mi ngi génnee ay nit ñoo xam ne ña ngay jàll ci université di am résultat yu baax, te ci école bi dong lañ mas a jaar, fa lañ jànge ba amee fa bac dem université, kenn du leen gëni résultat, te ëllëg sax ñu doone boroom xam-xam. Kon méthode bu baax la de. Mais nag loo gis buñ ko seetantoon, seetantal ko, jàngataat ko, xool rek ne ñun li ñu itteel mooy former ay ndaw ci xam-xam, sans ñu ci xool yeneen yi xool, dañuy gis ne kat am na leneen lu ko gën a gaaw gën koo dëgër, am na leneen lu ko gën a gaaw gën koo dëgër. Loolu nag tekkiwul ne ay diplôme dañ koy teg nee, déedéet, waaye mën nañoo jël yeneen yoon ba pare lënkale ko diplôme yi. Lii may wax yéen ñi jàngale, message la bu jëm ci yéen. Tey bu kenn taxaw ne kat lii moo fi nekk, kon ku ñëw rek da cee war a jaar. Ay xalaat dañ ko war di ci yeesal, ay xalaat dañ ko war di sensé bu dee ne dañoo bëgg am résultat yu gën. Waaye ne lii rek a fi nekk, ku ñëw rek ne lii fi nekk daal ci jaaraat, ku ñëw rek sos loolu, parce que ñiy jàng ba xam ñoom ñooy ñëw di sos. Léegi ku ñëw rek sos li fi nekkoon jaar ci même yoon wi, même résultat bi la ñuy mujj di am. Kon di jéem a tëggaat mbir yi geneen tëggin gu bees, nangu ne mbir yii ay nit dong ko fi tegoon, dañoo xalaatoon ba seen xalaat àgg fii ñu tege ko nii, waaye war naa am yeneen tëggin yu bees. Loolu moo ci ëpp solo. Ñu daal di toogaat di ko tëggaat tëggiin woo xam ne day tax résultat yi gën a baax, temps bi gën a gàtt. Ma ne loolu lu jariñ xam-xam bi la. Ndax seetluwu leen li ma seetlu yéen jàngalekat yi? Ndax seetluwu leen li ma seetlu? Lii may bëgg a wax ñu bari danañ ko seetlu. Mooy ñiy jàng bari na, mais ñi ciy dooni borom xam-xam ëllëg bariwul. Ñi ngi am nag, am na ñu bari ñuy jàng ëllëg ñu dooni borom xam-xam, toogaat macha Allah di jariñ ñu bari bari, te fekk ci école yi lañ jaar. Man fi nii ci école bi laa wax, waaye ñi ko ciy doon it bariwuñu. Mas naa ko laajte ci classe, waa classe ba, ma ne leen yéen ci li ngeen gis liy jàng ak la ciy génne dooni borom bi xam-xam, ndax war naa mat 1%? Ñoom classe ba ànd dëppoo ne déedéet, liñ gis de matu ko. Maanaam ci liñ gis rek, maanaam li ñu àtte, maanaam nit ki li muy gis amaana mën na ko ëpp nag, waaye ci liñ gis matu ko, matu ko. Lan mooy problème bi kon? Bu junni junni jàngee, ñu ne ña ca doon borom xam-xam yu mag yoo xam ne fa njàng lañ soxla woon am nañ ca, ñu ne matuñ 1%. Kooku musiba ngi am di, musiba mi ngi am mu rëy moo xam ne dañ ko war a saafara. Ndax nag kon dañuy jiital rek wàllu wazifa, mooy am liggéey ci wàllu résultat. Na nit ñi am bac, nañ am licence, nañ am doctorat, te fekk xam-xam nekku fa. Ñu jiital xalaatin wi ñuy xalaat ci nit ki am liggéey, ñu jiital ko ci xalaatin wi ñuy xalaat ci nit ki am xam-xam. Loolu erreur la. Moo tax man damay woo képp koo xam ne yow li la tax a jug du affaire alal, du affaire xaalis, du affaire poste, du affaire garaat, mais yow xam-xam nga bëgg a dëgëral, maanaam xam-xam moo la ñor. Sañ naa leen a woo, sañ naa leen a woo. Dama leen di woo yéen ñépp ne leen Kaay leen ñu toogaat, xalaataataat ci njàngin wi, yoon wii ñu ciy jaar. Ndax dañuy toog rek, ku ñëw rek tëggal ñu yoon, ñu tëb rek di ci yàq suñu temps, di ci jaar, di ci jaar, sans ñu ñuy tëggal suñu bopp suñu yoon. Ndaw ñii tey seen avenir ci kan la nekk? Mooy ci ñii leen di tëggal yoon. Léegi ñi leen di tëggal yoon, bu dee ne ñoom pare wu ñoo tëgg, dañoo bàyyi rek li fi nekk muy continuer, kon kan mooy régler problème bi? Damay woo ñii may woo ni leen, ku ci ne la ngay ubbi, moo xam école nga ko tuddee, moo xam daara joo xam ne formé ndonga moo la tax a jóg ci jàngum xam-xam rikk, waaye bul tëb rek topp lii fi nekk rek di dem. Mais nañ toogaat. Li gën mooy mbooloo toog di tëggal seen bopp tëggiin woo xam ne ñoom dafay dëgër. Buñ mënta def loolu, mooy def mbooloo, mais ku ne sa daara wala sa école tëggalal sa bopp aw tëggiin woo xam ne moom xooloo ci affaire diplôme, xooloo ci affaire liggéey, waaye li nga ci xool mooy résultat xam-xam nga bëgg a indi bu dëgër. Loolu de buñ ko gisoon, buñ ko defoon, wala ku ko ci def, li ngay njëkk a def moom duutoo mën a topp yoonu école wii di ci jaar di dem, mais da ngay jël weneen yoon, parce que yooni xam-xam yi ku ko xool xam ne gën naa dëgër lii fi nekk. Lii may wax, xeebuma école bi de, xeebuma seeni jëf de, ndax kat ñi ngi jariñ. Waaye man li may waxe, fi may waxe mooy lan? Nañ yëkkati mbir mi pour ñu gën a jariñ, pour xeet wi bari boroomi xam-xam. Waa ji, diine lislaam dafa jot borom xam-xam yi bari, comme que ñiy jàng bari nañ, waajur yi nangoo fay seenu xaalis. Mais kon lan moo tee résultat bi bari? Yoon wiñ jaar. Kon buñ sensé yoon wi, résultat day am. Léegi kan lan moo dox suñu digganteeg sensé yoon wi? Lan moo fi nekk? Te buñ sensé yoon wi, xam-xam day am bari. Te borom xam-xam la man, waaye ka bu dee ka amul xam-xam moo mën a am liggéey, parce que man ka am xam-xam. Man wax naa ne toujours ñun buñ jiitalee liggéey, liggéey moom mën naa ñëw waaye du ëndaale xam-xam. Waaye buñ jiitalee xam-xam, xam-xam moom day ëndaale liggéey ak la ca kaw liggéey sax. Man nee naa borom xam-xam kooku day créer liggéey moom. Waxuma la moom day am liggéey, waaye day créer liggéey. Nit ñi seeni xel bu ci Yàlla defee xam-xam bañ dooni borom xam-xam, ñooñu dañuy weesu ñoom seen mbiri bopp, mais dañuy créer sax, mbir mi day weesu foofu. Borom xam-xam la man bokkut ak lu ku dul borom xam-xam. Kon dañuy régler problème liggéey, mais ak yeneen sax dañuy régler ñeneen ñi sax ay liggéey. Mais yoon woo xam ne buñ ko jëlee dañuy néew doole ci xam-xam, ma ne la problème liggéey sax day posé wu. Nit dana jàng ba pare du am sax liggéey, mu sonnaat lool, wala liggéey boo xam ne baaxul. Kon nañ dëgëral xam-xam bi, waaye mooy lii njariñal diine ji. Diine ji loolooy njariñam. Diine ji moom lan lay jariñoo ci suñu diplôme tey? Buñ ci amee liggéey, ñu naan gouvernement bi jël na ma fii, maa ngi jàng fii. Man diine ji moom lan la ci jariñoo? Diine ji lim ci jariñoo mooy lan? Mooy ku dëgër ci xam-xam, toogaat di formé waat ay ndonga, mën a tas xam-xam lool. Loolu nag ba fa xam-xam nekkul, nu muy amee? Day mujj diine ji moom mooy perte rek. Diine ji waroon a jariñu mooy perte. Dama ne nañ xam bu baax fañ jëm. Ñi may waxal mooy ñi nga xam ne njàngum lislaam bi moo leen ñor. Amaa koo xam ne day jàng arab rek ngir arab, wala day jàng kii comme yeneen matière ya nga xam ne da koy wutee liggéey, kooku na jaar ci yoon mu bëgg jaar. Mais ñun ñi nga xam ne moom jàng lislaam pour doone borom xam-xami lislaam, pour taxaw, pour dëgëral lislaam, ñooñu laay waxal fi mu ne nii, ak ñi leen di former. Ñi nga xam ne objectif bi tax ñuy jàng weesu na maanaam làkku arab, déedéet, waaye ñoom xam-xamu islam bi moo leen gën a itteel, former ay borom xam-xam ci lislaam moo leen gën a itteel, ñooñu laay waxal. Lan moo dox suñ diggante ak sensé programme yi? Lan moo dox suñ diggante ak waxtaanaat, tëggaat programme yu bees? Lan moo dox suñ diggante xool lan moo tax mënuñoo am résultat bu baax? Loolu lu jar a bàyyi xel la. Tey ñaata nit moo nekk ci suñuy loxo? Maam ñiy jàngale lislaam tey ci réew mi, ñaata nit ñoo ñu jox seeni doom nga xam ne jox nañ leen ñu ba pare? Mais kon ñun lan moo tee nag ñu indi résultat bi ñu war a indi, lu dul dem topp yeneen yoon yoo xam ne du yoonu xam-xam yu dëgër yi?
Dañoo bàyyi yoonu xam-xam yu dëgër yi, jël yoonu xam-xam yu nooy yi, mu indi ak yasax. Lu tee ñu delluwaat ci yoonu xam-xam yu dëgër yi? Man loolu xaw na maa jaaxal lool. Bu dee ne dëgëral diine Yàlla ji moo ñu tax a jóg, man loolu lu ma jaaxal la. Kon lii dama ciy woote waat, te muy woote bu ma ñor, woote bu ma ñor, mooy nañ fi teg programme yii nga xam ne ay programme école la, nangam nangam, nañ ko teg nee, seetaat liñ bëgg lan la, objectif bi ñu soxla lan la, lan lañ soxla. Dañoo bëgg doon indi ay borom xam-xam ci lislaam yoo xam ne yu am talent la ñuy doon, yu rii rii rii. Mais kooku am nañ ñay jàngale, war nañoo xam yoon yi, parce que jàngale xam-xam ka ca war a nekk daa war a fekk moom borom xam-xam la. Ñooñu xam nañu yoon yi. Acu kon acu bismillah, nañ ci sóobu. La ca jiitu ca yoon yooye mooy comme suñu xeet yi dégguñu arab, nañ njëkkeeg ñoom ci làkku arab bi. Donte nag bu ñu nekkee ak ñoom ci arab bi, teewul mën nañ leen a bokkalaaleel yenn matières yi ñu tàmbali ci, mais li ëpp seen waxtu ci commencement bi, nañ concentré wu ci làkkum arab mi. Loolu dana gaawal njàng mi. Arab mi buñ ko maîtriser lool, day gaawal njàng mi. Te buñ ko joxee waxtu wiñ ko war a jox, te bëgg moom rek concentré wu ci. Dëgg la nag, yeneen matières yi nañ ci nekkaale, masalan fiq ba, tawxiid ba, xadiis ba, mais la ëpp ca waxtu wa nañ ko concentré wu ci arab. La ëpp ca waxtu wa moom, ku jëloon waxtu wa yépp sax def ko ci arab ba, doo ko réccu, ndax boobaa 2 at, 3 at dong, làkku arab yi day dëgër këcci. Kooku ki ngay jàngal mën a bind, mën a wax, àgg ci arab niveau yu kawe ya, ba mën a taalif sax ci làkku arab. Bu ko defee nga jëm ak moom nag ci xam-xam yi. Fekk booba kon buy dugg si ci xam-xam yi, day fekk moom arabam moom dëgër na këcc, da cay bind, da cay wax, lu ko neex la cay def. Kooku boo koy jàngal ci arab, kooku day yomb. Léegi nag xoolal masalan ndongali nga koy jàngal al usulu salaasa, wala nga koy jàngal kitaabu tawxid, wala nga koy jàngal al aqidatul wasitiya, wala nga koy jàngal at tadmuriya, wala alxamawiya, wala yu mel noonu, te fekk moom ku dëgër la ci arab, ndax dana bokk ak nga ko doon jàngal te fekk moom dëgërul ci arab, xamul luy arab? Bokkuñu. Da ngay sonn. Boo ko am na téere yoo xam ne boo ci duggee bëgg ko koo jàngal ci làkkam, da ngay sonn, donte mën naa nekk, mais tey day yeexeet. Waaye bu fekkoon ne moom daa dégg arab, nga ñëw ak moom ci téere yooyu, da ngay gis ne téere yooyu mën na koo jàng ci diir bu gàtt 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 sax. Boobaa day jàng téere ci kaw téere ci kaw téere, mu gaaw lool, formation bu gaaw lay am. Te boobaa da nga ko mën a jox téere yu dëgër yi muy dem, parce que arabam dafa dëgër. Loolu méthode boobu moom, même ñiy jàng xam-xamu àdduna yi, man dama leen koy conseillé. Tey bu doon ne masalan kii dafay jàng français, ñu daal di koy tëb song ak moom làkku français bi ba maîtriser ko, man caa bind, man caa wax. Mais boo koy jàngal géographie beeg ay histoire beeg yu mel noonu, lañ wax ci làkk français, ndax dana jar maître bi toogate di ko firil? Déedéet, dañ naan ko jëlal liir ko. Daanaka la mu waroon a jàng ci at, boobaa ci benn weer la koy jàng, parce que dara nekku fi lu dul lu muy liir rek, comprendre di. Loolu dong la. Yee ca laaj firi, boobaa it firil ko ko dana yomb, parce que làkk wi maîtriser na ko ba pare. Mais tëb xale bi nga dugg ak moom ci xam-xam yi te fekk làkk wañ bind xam-xam yooyu maîtriser ko ko, loolu day yeexalum njàng trop, te da koy diis, te day metti. Mën nay jàng xam-xam bi sonn ci lool, te fekk làkk wi rek la déggul, moo tax mu metti ci moom. Waaye bu déggul làkk wi dana yomb. Lii buñ ko defoon, nga xam ne nag léegi buñ maîtriser làkk wi, dañ koy maîtriser normal wo arabe bi, dañuy ñëw nag ci xam-xam yi nag. Xam-xam yi boobaa dañ koy def ay maraaxil. Marxalatu tasil la ñuy njëkke, seet mutun yi nga xam ne ci xam-xam bu ne ci la ñuy tasile. Ku nekk yaa xam ban ngay tànn, wala bu doon mbirum mbooloo la, yan la ñuy tànn. Loolu moom bis buñ ca desoon rek, loola lu yomba teg la. Ñu maîtriser mutun yooyu, xam-xam bu ne mat ya mat mutun yañ cay jaar, mooy téere yañ cay jaar pour former ca ka cay door a tàmbali, ñu maîtriser ko ba pare. Buñ ko jàngalee ba pare, door a ñëw ci téere yi ñëw ci deuxième niveau ba. Ma ne la tuuti rek dañuy daal di former borom xam-xam bu taxaw a taxaw a taxaw ci 6 at laa wax. 6 at buy paree day fekk kii dëgër na, rawatina bu dee dañoo ittewoo it muy mokkal yenn mutuun yi.
Fànn bu ne ñu tànnal ko ca ñaari mat na wala ñett ci, rawatina mutun yooyu nga xam ne ci la ñuy tàmbale, mutun tasili yi ñu ko mu koy mokkalaale. Subhanallah, kooku ndongo li ñuy génnee dafay doon ndongo lu dëgër këcc këcc këcc. Ci 6 at laa wax de, day fekk niveau ba muy àgg kenn mënu la ko mën a misaal. Kooku ndongo loolu 6 at yi fa muy àgg moo gën a dëgër tey ñii di am licence ci yoon wii nii nii fi ñuy àgg. Bu ci am 10 at nag moom kenn waxu ko moom. Ñooña seen niveau bis bu ñuy am ay 10 at ak nangam ci njàng day àgg, maanaam kooku kenn du la ko mën a misaal. Kooku borom xam-xam bu taxaw këcc boo xam ne macha Allah, waaye day mën a jariñ àdduna laa wax, ci ay téeréem, ci ay conférence am, ci ay fataawaam. Boobaa dañuy am ay borom xam-xam yu taxaw. Mais lii buñ ci doon jaar, ma laaj leen ndax duñ jóge ci résultat boo xam ne moo gën a néew 1%, boo moytu danañ dem ci résultat boo xam ne danañ dem 90% jëm kaw. Boobaa kon ñii ñu teg ci suñuy loxo ñu war leen a jàngal xam-xamul islam, dañuy am ci ñoom résultat boo xam ne 90% ya ay borom xam-xam yu taxaw lay doon. Ña ca des it borom xam-xam la ñuy doon, même duñ àgg ci garaatu ñi. Waa ñaar yi lu gën? Waaw, léegi ndax buñ jaaree ci yoon wi day tax ñu bàyyi diplôme, day tax ñu bàyyi am certificat, day tax ñu bàyyi am BFEM, day tax ñu bàyyi am kii? Déedéet. Loolu diplôme yaa yow mii taxawal sa école, yow yaa koy organiser. École bu ne tey am nga droit de def say examen, taxawal sa diplôme. Mais loo ci xaar ci programme bi nga teg, nga naan ngay teg ne nangami at yi mooy certificat kii, nga jox ko mu dem, nangami at yi mooy BFEM, nangami at yi mooy bac, nangami at yi mooy licence. Mais loolu lu ci nekk, subhanallah, ak a yomb, ak a yomb. Kon ab xalaat la boo xam ne maa ngi leen ciy woo ngir Yàlla. Sama xalaat bii, yéen ñiy jàngale, bu leen ko sobental. Nañ toogaat xool lan moo tax dox suñ digganteeg appliqué ko, lan moo dox suñ digganteeg moom. Ndax ñun dañuy jàng ba am xam-xam ba pare nangoo doon rek ay toppe ñoo xam ne daal ñun përiwuñu xàll yoon. Kon doonuñ mëtuñ, duñ mën a doon ay général. Général ci guerre dafay nangoo xàll yoon, dafay nangoo indi lu bees, mais dafay nangoo jël responsabilité ci mbir yi dox dem. Mais bu fii ñi ngi ne ñun dañuy ñëw rek doon ay toppe, ñun daal duñ ji li ñu fi fekk rek, yooyu xalaatin yooyu noonu mooy kon ñun mëtiwuñu suñu place. Te buñ jàngee ñun la xeet wi xaar pour ñu régler problème bi. Léegi ñun ñu ñuy xaar, ñun ñuy xaaraate, kon kañ la problème bi réglé wu? Kon man dama bëgg jàngkat yii, jàngalekat yii, nañ yëgaat seen rôle, xam ne ñoom toppe kooku du seen rôle, mais dañuy jiitu xàll aw yoon, xeet wi topp seen gannaaw, affaire bi résultat am. Ay général nag ci guerre, ñoom am na nu ñuy taxawee guerre ba dañ koy gagner facilement, mais am na nu ñuy taxawee dañ ñuy gagner facilement. Ñaar yooyu rekk ci mën a am. Kon ñi nga xam ne njàngaleem lislaam moo leen itteel, ñooñu laay woo rikk waay, toppe gi nañ ko teg nee te teg suñu yoonu bopp dem. Waaye bu ñuy teg suñu yoonu bopp, li gën mooy nañuy diisoo, nañ former ay commission yoo xam ne ñoom ñoo bokk gis-gis, bokk gëm-gëm, bokk jubluwaay, ñu teg seeni programme, ànd appliqué ko, appliqué ko. Man de tàllal naa sama loxo képp ku bëgg wooma ñu mbooloo moomu tàmbalee sosu, mbooloo moo xam ne ñoo bokk gis-gis, bokk fañ jëm, bokk lañ bëgg, xam liñ bëgg, te përiwuñoo toppaate. Waaye ñoom ay idées yoo xam ne ñoo koy toggal seen bopp ci lañ fas yéene ji. Man ku ma ci wooma wuy la. Ñu former mbooloo moo xam ne ñu bari ci ñu yori daara ak i école dañ cay bokk, ñu teg programme boo xam ne dafay dëgër këcc, ñoom ñëpp, ñun ñëpp ñu tàmbale ji di ca dox. Bu dul loolu, bu loolu mën a gut a am, waaye rikk ku ne na def effort ci daaraam, na teg programme mu boppam, daal di dem ba keroog mbooloo di mën a am. Lii may wax, Yàlla na ci Yàlla indi barke ba mu am, ndax bu amee ndamal lislaam day am, waaye bu amee islaam moo ciy dëgëree. Yàlla na dugg ci bopp yi, Yàlla na ko ay xol accepté ba jóg jëfe ko. Wallahi lii kon ndamal lislaam lay doon.
Mu ne man raamal ilma jumlatan zahaba anhu jumlatan. Wa qiila aydan, nee na waxees na ne isdihaamul ilmi fi sam'i madallatul fahmi. Nee na isdihaamul ilmi, xam-xam yi di xat-xatloo, fi sam'i mooy ci nit ki li muy dégg, ñu ko jox xam-xam bi, jox ko bii, jox ko bii, kooku madallatul fahm, loolu day tax ak dégg sànku. Kon nit ki dañ ko koy jox par tuuti tuuti tuuti. Wa alayhi, ci loolu, fala budda min at-tasili wa tasiisi li kulli fannin tatlubu. Fala budda min at-tasil wa tasis li kulli fannin tatlubu. Munta ñàkk fànn booy jàng bu ne nga tasil ko. Tasil mooy téere yiñ ci war a tàmbalee, yi nga xam ne mooy fondé xam-xam boobu nga tàmbalee ci. Xam-xam dafa mel ne fondement ak miir bi ak xadd bi. Xam-xam boo gis dafa am fondement, mooy mbir yoo xam ne mooy fondement ba, yooyu ngay njëkk a jàng ba dëgër ci, door a teg miir, door a teg xadd. Léegi boo tëbee rek tegoo fondement boobu, mbir mi day daanu.